As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ñëwaat ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan, ñu ngi ci fukkeelu darsu bi. Sëriñ bi nee na: wa man yusalli baa bu'ayda al maghribi fa sa'yuhu yunma li sa'yi nuxabi. Wa man yusalli, ku julli baa ñaari rakka, bu'ayda al maghribi ci gannaaw timis, fa sa'yuhu jëfam joojee da yum na yun ma def na ko askane li sa'yi nuxubi ñeel jëfi tànneef ya, wala jëme ko ci jëfi tànneef ya. Képp koo xam ne gannaaw bu mu jullee timis ba noppi julli na ñaari rakka, jëfam joojee ja dees na ko yéegal ci jëfi gaa yu baax ya. Tàmm nañ ci nag nga jàng ci rakka bu njëkk bi xul yaa ayyuhal kaafiruuna, bu ñaareel bi nga jàng ci faatiha ak xul huwallahu ahad. Sëriñ bi daana ko digle. Wa man yusalli, ku julli baadaha ci gannaawam, mooy gannaaw timis, waawan juróom benn rakka sabata yoo xam ne sax na, walam yu fassilha te teqalewu leen bi suu in ci ñaawteef, xaadalat yemoo naag la ñeel ko ibaadatan ak jaamu goo xam ne tafi dana dikk mustaxsana di luñ rafetlu xindal ilaahi fa buur ba, misla addi baysana kem limub 12 at. Képp koo xam ne julli na gannaaw bi mu jullee timis ba noppi juróom benn rakka yoo xam ne da koy def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, te teqalewut ci seen diggante benn jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw, mel na ne ku jaamu Yàlla 12 at yoo xam ne yu ñu nangu la. Wa man yusalli, ku julli xabla zuhri njëkk tisbaar, arbaan ñeenti rakka, wa arbaan ak ñeent min baadiha ci gannaawam, tatabbuan ci ak toftale, xurrima araamaleef na jismuha aw yaramam ala niiraani ca sawara xadan ëllëg, waaye saraaw te dana gaaw ilal jinaani jëm ci àjjana ya. Képp koo xam ne julli na njëkk tisbaar ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, gannaaw tisbaar ba tey ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, suñ borom subhaanahu wa taala dana araamal aw yaramam ca sawara te ëllëg dana ko dugal ci àjjana ya. Wa in adamta neem saxal nga arbaan ñeenti rakka xabla asri njëkk tàkkusaan, yar am ka kon dana la yërëm zul jalaali borom màgg gi, kun na nga nekk mu tabian daa ci topp. Mu ne waxtu woo saxalee njëkk ngay julli tàkkusaan ñeenti rakka, nga julli ñaari rakka sëlmal, ñaari rakka sëlmal, kon de suñ borom subhaanahu wa taala dana la yërëm, te yërmande suñ borom rek mooy li mata ñaan te moo mata am. Wa man yuhaafis, koo xam ne dana wattoonteeg addu'a rakkay yoor yoor, fa innahu naka moom yaxfaduhu dana ko wattu almawla buur bi, wa yu'li te dana kaweel sax na hoo mbiram. Képp koo xam ne mi ngi sàmmonteeg julli yoor yoor ak rakkaaya nu mën a toll, kooku de suñ borom subhaanahu wa taala dana yëkkati ay mbiram te moom moo koy féete woo wattu ko. Is ngir tafi dana dikk moom yoor yoor fil xiyaamati ca bisub taxawaay ba, su ma taxoolu topp mu wax: yaa rabbi, yow sama borom, saa kii de fulaanun diw la, xëpp na nga way na nga may alwusula ak àgg la hoo ñeel ko, li annahu ngir naka moom afisani wattoon na ma fi dunya ci àddina, faxfadhu nanga ko wattu haahuna fii, fa faasa te texe na saxyan ci jëf. Wa in tudayixa neem sànk nga ko nag, mooy neem sànkoon nga ko, taxul day wax ne yaa rabbi, yow sama borom, saa diw mii de day yaani sànkoon na ma am si démb, fa day yox nanga ko sànk lisa ngir lii. Ndax kat yor yor ëllëg yawmal xiyaam suñ borom daf koy andi mu jàkkaarloo moom wax ko ne ko diw mii kat démb ci àddina daf ma fonkoon, kon nag nanga ko wattu fii te defal ko lu baax. Bu dee nag danga koo sànkoon nag, dafay wax ne suñ borom de kii di nanga ko sànk, ndax kat démb bañ nekkee ci àddina daf ma sànkoon. Kon nag lu mat a bàyyi xel la te it lu mat di def la. Wa kawnuha akthara min zamani karihahu baadu zawil azhaani. Wa kawnuha ak nekkam aksara di gën a bari min samaanin ci juróom-ñetti rakka, karihahu sim na ko baadu zawil azhaani lenn ci Worom xel yi. Dafa wax ne rakka yoor yoor waxoon nañ ko ci ginnaaw, gën jaa néew ñaari rakka, digg doomu ñeenti rakka, gën jaa bari juróom-ñetti rakka. Kon nag sim nañ muy ëpp juróom-ñetti rakka. Moo tax ma ne li xul fii ngir ak wuuteem sunnata zil maali, sunnas borom kawe, alayhi Yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali, gën jaa selli terali kilifa gi, wala ali ak ñoñ ya, wa sahbi ak saxaaba ya, wal ummati ak xeet wa, jamii mboole seen. Maa faaxa li fekk kawe na za tuxyaani boroomu ku réer, li fekk kawe na ko su rusdin, wala maa faaxa li fekk kawe na su rusdin boroomu njub, mutia kuy aji topp, za tuxyaani boroomu ku réer. Kon rakkaay yoor yoor ëpp juróom-ñetti rakka, loolu luñ sib la, te it biddaa la, ndax wuute na ak sunna su yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Wa in yakun fi lleyli fal ijhaaru aw kaana fi nnahaari fal israaru. Wa in yakun neem dana nekk moom naafile fi leyli ci guddi, fal ijhaaru ak béral lañ ca taamu, aw kaana wala mu nekk fi nahaari ci bëccëg, fal israaru ak yalu moom lañ ca taamu. Kon bépp julli goo xam ne nit ki mi ngi koy julli naafile ci guddi, lañ ca taamu mooy mu beral ko. Bu dee julli bëccëg la, lañ ca taamu mooy mu yalu ko. Maanaam mooy bu dee julli sunna la goo xam ne am na xutba te ñu koy def ci bëccëg, dañ koy daal di béral. Bépp julli goo xam ne am na xutba rek, dañ koy julli, dañ koy beral, donte ci bëccëg la. Wa karihu sib nañu alkalaamu wax bu aydu subhin ci gannaaw suba, gannaaw boo jullee suba ba noppi, ilaa tuluuci shamsi ba keroog fenku jant ba. Xul waxal axraa rawante naag almanaamu nelaw. Sib nañ gannaaw boo jullee suba ba noppi nga fay nekk di wax wax joo xam ne amul benn njariñ ba keroog jant bi di fenk, rawante na nag nga di fa tëdd di nelaw. Wa in tusalli neem da nga julli asubha suba fil jamaa ca mbooloo ma, summa jalasta topp nga jekk zaakiran di aji sikkar li taa ñeel ak topp, ilaa tuluuxi shamsi ba keroog jant bi fenk, kunta nekk nga misla man kem ka nga xam ne xad ajja xaj na, waxtamara ta mu umra fi zaaka zaman ci boobee jamono. Dafa wax ne boo jullee suba ba noppi ci mbooloo mi, nga wëlbatiku toog fa di sikkar ba keroog jant bi fenk, nga julli ñaari rakka, mel na nga ne koo xam ne xaj na te xumra ci jamono boobu. Fa xaafis na nga wattoonteeg almawla buur ba bi saaxatay naxaar ci ñaari waxtu yu bëccëg yi, kafaaka kon fegal la maa baynahuma la nekk ci seen diggante ñoom ñaar mina tiraarin ci ay lor. Kon nag na ngay sàmmonteeg sa boroom muy bëccëg muy guddi, ñaari waxtu yu bëccëg yi mooy lim ci jublu mooy guddeeg bëccëg. Kon nag kon de suñ boroom subhaanahu wa taala dana la fegal mboolem lori li nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Waxtalafu fi nafli, waxtalafu wóote nañu fi nafli ci naafile, xal ndax toolul xiyaam yàggal taxawaay ba afdalu moo gën, aw kusru sujudihi walil wala baril ak sujootam almaraam mooy càkkuteef. Dañoo wóote ci naafile ndax néewal rakkaay yi te it yàggal taxawaay ya, wala bañ a yàggal taxawaay yi te rakkaay yi man di bari, ndax rukoo ya ak sujjóot yi man di bari, ban moo ci gën ci ñoom ñaar? Dañ cee wuute. Wa baaduhum lenn fa ñoom faddala gënal na zaali, wal baadu ñenn ñu zaalale, wal kullu képp minhum ci ñoom mustadillun aji tegtalu la faxusaa jàppal. Am na ñoo ñu ne maanaam yàggal taxawaay bi moo gën, bu ko defee rakkaay mën naa bañ a bari. Am na ñu ne déedéet, bañ a yàggal taxawaay yi ndax rakkaay yi mën a bari, loolu moo gën. Kenn ku ne ci ñoom nag am na loo ca tegtaloo. Fa kasratu sujoodi, baril sujood, tukshiru dafay baril initaat sunubina, maanaam initaata sunubina, maanaam sippikuk suñuy bàkkaar. Fi xabari la si ci xibaaru ka nga xam ne ahaata peeg na, wër na lépp. Is ngir almusalli aji julli ji xaysu maala fu mu fi jengee li rukoo jëm ci ab rukoo, aw maala li sujoodi wala mu jeng jëm ci ab sujood, daa xuduuin di boroomuk toroxlu wa xusuu ànd ak ragal Yàlla, tanaasarat kon wisaaroo min bayni aatixin tukkee ci diggante doq la ñool ko wa katifin ak i mbagg Lan mooy wisaaroo? Zunubuhu, ay bàkkaaram. Kon nag fawzan lahu, ak texe ñeel na ko. Ñoom ñi ne maanaam néewal tax yàgg, bañ a yàggal taxawaay bi, maanaam gàttal ko, te rukoo yeeg sujjóot yi man di bari. Ñoom fiñ sukkandiku mooy nit ki ñu wax ne buy julli, bu sujjóotee, ay bakkaaram dafay tasaaro, maanaam di rot xam ci diggante maanaam doq geeg mbagg yi, maanaam foofu lay jaare di génn, maanaam di rot di génn, di rot di génn. Kon nag lu sujjóot yi gën a bari, say bàkkaar di gën a tasaaroo, di dem di ruus, di ruus ba jeex tàkk. Kon ñoom dafa mel ne kon foofu lañ kii dalilo. Wajaa fil xabari, wajaa dikk na fil xabari ca xibaar ba, anna afdala salaatina, naka ngën ji suñu julli, alxunuut, moo di ak yàgg, mooy an tutawwala, mooy bu dee fi ko guddal, mooy bu dee fi ko yàggal. Loolu la jubloo firi ci alxunuut. An tutawwala daf ci jubloo firi alxunuutu, baatub xunuut mooy hadiisu yonente bi alayhi salaatu wassalaamu bim ni afdalu salaati tuulul xunuut. Alxunuut bi maanaa ak tuul, mooy ak yàgg. Kon ñooñu moom foofu lañ daliloo ci ne maanaam da ngay yàggal taxawaay bi, bu ko defee rakkaay yi moom mën naa bañ a bari lool. Ñee nag dañ ne da ngay gàttal rakkaay ngir sujjóot yi mën a bari, comme boo sujjóotee say bakkaar day tasaaroo, di rot di génn ndànk-ndànk ba keroog muy jeex. Kon manees na taxawandi foofu ba beneen yoon, insha allahu rabbi. Allamana allahu wa iyaakum xilma tuqaa wal xamal saalix.